Billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddini rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki As-Samadiyya, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saalihu Mbakke dellu si waat na ci émission bii ñuy wax Mawridu Zamaan fi ulumil Qur'an, di ci nuyoo te di ci siyaare, tàmbalee nuyoo bi ak siyaare bi ci bopp yoon wi Cheikh Muhammadul Muntaqa xafidahu llahu wa raah wa waffaqahu wa tawallah, di ki teg njabootuk Cheikhul Xadim gépp, waaye di beral ab nuyoo nag kilifa kër gi di Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbakke mi nga xam ne yéeneem mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lim jàpp ne wàll woowu mooy waar wi mu war a féete, mooy tasaare xam-xam ci lislaam ak yoonu murid wépp, waaye itam tasaare loo xam ne dana doon njëriñal doomu aadama ci saa yu ko déggee mu tudd ak laabiire. Ñu ngi koy nuyu bu baax Mbàkke, di ko siyaare bu baax itam. Xam naa kon daara ñëwaat na ci ëttam, toog ak ay sëñ daara ak dongay daara, kenn ku nekk yor xalimaam di bind. Boole Alxuraan nag, boole buñ ko waxee mooy lu tasaaroo woon ñu boole ko, dajale ko. Boole rek daa tekki boppam moom. Buñ neen daanaan it mooy loo xam ne ku ko wëttuwut mu daan la. Kon ñoo ngi ci xisib bi nga xam ne mooy qaala rajulaani, biñ tàmbalee ak léegi defe naa ñi ngi ci fukkeelu isib ak ñaar ci tey. Kon mbokk yi, bismillah. Maa sukk diggoo juróom, maa sukk diggoo juróom, alayhi madxulu bi mastuxfidu, yépp nga njoogu, illa ma turirtum lan aam minhu madkur nii mbargaan mastujiiba sooree. Maa sukk diggoo, ginnaaw maa gi baat bi ki tege muy siin muy deel dafay sukk, muy dafay maas maask ak néeg, moo tax ñu ne maa sukk diggoo juróom. Xattu wetteer naayo, wetteer nag mooy taagoo gi dafay tàlli, ku ko bank mu daan la, ba noppi itam att gi ci ginnaaw dafay maas ba noppi taaga sadda, ñu ne xattu wetteer naayo. La in ba satta njoogu maa farrattum mbargaan axattu namli ala maa farrattu ca sumar xattu wetteer naayo. Diggoo mboccoor njeego, muy ci digg bi la siin su tooy si nekk, mooy diggoo mooy ca digg ba la nekk, mboccoor muy day tooy, ñu ne diggoo mboccoor njeego. Wala tashtaru yat bi ayaati yaar laa nag njoogu bi ahdillahi naxli tashtahi yaar gay naa ko tafsil jëkk soxruf tashtaki nga ca jiddaal. Buñ ne gay naa ko ca tafsil nag, maa tastahihi dafa continuer amag yaa ca kanam. Yi nga xam ne daf caa yem nag, yooyu boobu mooy jëkk. Bi nga xam ne da caa yem képp nag mooy gay naa ko, moo tax ñu ne gay naa ko tafsil jëkk soxruf tastaki ca jiddaal. Saddaqa sidda njeego, faman tasaddaqa njoogu, wa saddaqa almursalina baam, wa saddaqa bihi zumar, fa asaddaqa munafiqina fala saddaqa wala salle qiyaama, wa saddaqa bilxusne layli. Saddaqa sadda njeego, bu ko mooy saddaqa yi ci Alxuraan yépp saddawul jam-jam la. Aha, bañ maw ni juróom yet, wala tattabi ahwaahum yet, yaar njoogu jenn suura, Wala tattabi ahwaa, wala tattabi ahwaa, nga xam ne wala tattabi ahwaa rek yem ca yaar la lan haam ak jaasiya. Wa in tutiha akthara lan aam wattaba adbaarahum xijri wa dahadehum lahzab. Moo tax mu ne aha bañ maw ni muy liifam gi du rëy, samaana juróom-ñett la. Wala tattabi ahwaahum yet yaar njoogu jenn soora. Wala tattabi ahwaa, nga wala tattabi ahwaa rek ca la yem, yaar la lan haam ak jaasiya. Wa in tutih akthara lan aam wattaba adbaarahum xijri wa dahadehum lahzab. Jorngel saddara ya un, ya un mooy 11. Xalaa ma asarru njoogu, wa asarru nadamata yaar Yunus ak saba in, wa asarruhu bidaatan ak fa asarraha Yusufa yépp a nga mbargaan. Man asarra al qawla raadi wa asarru najwee yaar la mboore leen bi tomb laa ya tahi. Wa ida sarra tahrim wa asirru qawlakumu mulki sirran kulluhum. Aha gumaalo samaana, samaana mooy juróom-ñett. Aha ulaa'i naayo, naayo mooy ñeent, ñu ngi ko tënkee lala ma i allazina yaar njóogoog laxraaf. Man allahu lan aam iyaakum saba in ahaata allazi yaar la lan beeg furqaan. Ahakada arsuki namli ahaana nii fajri. Sidi sadda deel njeego, njeego mooy juróom benn. As siddiqiina jigéen, siddiqatun njoogu, as siddiqu mbargaan, siddiqan yaar la yépp nga mareem. As siddiquuna xadiid. Ree biina laan, buuna ree njoogu, biina ree xajji mooy wasaabiina wa nasaareek wa nasaare wasaabiina ak wasaabuuna. Raa bañ maw ni juróom, maw ni mooy liifam gi day bañ a rëy, day toj. Ñu ngi koy tënkee sofa wa nawa su manzurannee njoogu, fal yanzur ayyuha njenge, waa mu rahlaka tahi, nanzura tahtadi namli, wathkura xaa aadin laaqaaf. Raa bañ maw ni. Darran wala nafan naayo, ñu ngi koy tënkee mayu tafu, maida, yunusa, tahi, furqaan. Su ko moyee rek nafan wala darran la. Ammu muy an mu yaar, an munkarin njoogu, am musal gadabu laaraf, ammu yaar. Xam naa mbokk yi ñu taxawale ci bopp xisibu la tajidanna ngir rek bañ a xaabaabal ci boole yi ba mu ëpp, ndax li ci bokk yi waxoon luñ bëgg a bind bëgg koo mokkal wala ñu takk ko, am na lim bopp bu ci yeggee dana xaw a sonal kiy dégg. Kon nag ñu taxawale foofu seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saalihu Mbakke moo ñëwaatoon ci émission boole boobu tudd Mawridu Zamaan fi ulumil Quran ci at bi ñuy wax As-Samadiya, di taxawaay bu rafet boo xam ne Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké moo ko baaxee bokki taalibe yi. Li ñu waroon a jàng ci barab yu sori wala ñu dégloo ko ci barab yu sori, lépp mu jegeel ko. Yàlla na ko suñu borom fay aw yiw ci barke Cheikh Khadim. Kon ñu taxawale foofu dugg ci ndénkaan bu gàtt rek ci diggante dongab daaraak moroomam dongam daaraam. Bismillah.